Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Bi ñu defee suñu vidéo bi ba noppi, bu mujj bi sànq la ñu nemmiku ni ki nekk ci vidéo bi ñu ko doon bunduxataal mooy ki nga xam ni moo doon menacé, moo doon tëkku Cheikh Omar Diagne naan dana ko sànni korte. Bi ma koy seetaan man démb, fekk na ma ci situation boo xam ne bii mënuma woon a tontu ci ay waxam, ndax li muy wax dafay jara tontu, ndax ci biir lislaam la bokk, moom di incarné xam-xam, defit loo xam ne lii lislaam nangu ko, ngor nangu ko. Ñu ne kii kat ku jara tontu la, ndax nit ñi jànge ci loolu mooy jubluwaay bi, nit ñi jànge ci. Moom nag moo waxal boppam, moo tontu boppam, mooy moom mënul dara. Loolu wax na ko ci, dégg ngeen ko ci waxam, danañ leen ko tegal ngeen déglu ko. Mu wax ni ki tëkku ak ki ñuy tëkku, ku ci gën a ñeme Yàlla? Kii tëkku moo gën a ñeme Yàlla fuuf fuuf, moo gën a ñeme Yàlla. Ki ñuy tëkku moom mën na bañ a ñeme Yàlla, nekk nit ku doyadi rek, nit ku doyadi ñu tëkku ko, xëy na mu gëm li nga xam ni moom la ko kooko tëkkoo. Waaye ki nga xam ni mooy tëkkoo moo ñeme Yàlla dëgg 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 dëgg. Fu mu tàmbalee amul, am na, waaye amul fu mu yem. Moom nag bi ma dégloo commentaire yi, liir ko ci, laa dem xoolaat vidéo yi, gis ne ndeke jenn jëmm ji doon tëkku Omar Diagne moom la ñu fekk ci moom la ñu jël bundu xataal ko. Ba tey maa ngi ci principe bu ñooña la ñu def rafetul, jaaduwul, teguwul ci yoon. Foofa wéy na moom. Loolu moom lay défendre tey, moom lay défendre ëllëg, moom lay défendre gannaaw ëllëg. Loolu duma ko rafetlu mukk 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 mukk. Waaye nag suñu dikkee ci geneen wàll gi, dañuy gis ne ndeke moom kon li ñu ko doon bëgg a tontu faf na tontu boppam. Mooy lan? Mel na na Omar Diagne ñu ko ëpp bopp, parce que nee na boo tëkkoo nit ki, la nga ko tëkkoo day dal ci kawam, boo ko kortee, korte bi dal ci kawam wala mu dal sa kaw. Moom ba xaw ma korte nga def, xaw ma moo dal ci kawam, waaye li wérte wóor moom, li la dikkal moom, li la dikkal moom, mel na na Omar Diagne moom suñ ko doon wax ci waxin wolof moo la ëpp bopp. Ndax lii nga xam ne moom lañ la woon, yaakaar naa ne dootoo ko tal moom ci guddi yi ñu toog boog ba di ko def lenn lu koy wàññi. Réew mi nag dafa bari ñu ñeme Yàlla, ñeme Yàlla di def genre propagande ci seeni wax, man a xool leen ma, gis leen ma korte. Soo ko mënee, am na ñeneen ñu ko mën, am na ñeneen ñu gën a yor lu gën a garaaw fuuf li ngay yef yor mën koo def. Boo ko defoon noppi nag, téye saw làmmiñ, mën na am bu ñu gisee Omar Diagne am lu ko dal, ñu ne ah kii de kon boo moytul laal na laalaake. Waaye nga taxaw publiquement nga wax de ne menacé Omar Diagne ne danaa ko kort, su ko dara xuree, soo moytuwul da nga gis yow lu gën a rëy loolu fuuf te doo xam foo koy jooyee. Sa sëriñ bi tax nga ne da nga kort Omar Diagne du mën ca lañ lay defal ginnaaw ba dara la ci dul mën. Bés bu sa loxo, bés bu ko dara xuree laa wax, fii ak déwén déwén jéeg, lu xuri Omar Diagne benn, jàppal ne fukkam dana la xuri, yoo xam ni sëriñ bi tax ngay def loolu moom du ko mën a faj moom. Su dee mën nga, jàppal ne nag fawqa kulli zi ilmin alim. Boo ko xuree laa wax, benn xuri xuri bu ko dal fii ak déwén, yow da say bokk danañ lay wër di la yëkkati di la wërëm réew, parce que am na loolu dafay yomb ba mu ëpp nag. Mbir mi mbirum wax la ak tontu. Wax na sa sëriñ lu la neexul wala wax na ci, tontul nga weddi li muy wax, waaye dinaa ko kortu. Waxu picc yooyu ngeen war a baax. Réew mi menaces yi ngeen di menacer doomu aadama yi, jàpp ne ay yoo lañu, da ngay jël sa pompe rek ne picc ñu ne ñu ne këndëng. Du demee noonu de. Bu leen yaakaar ne nit ñi dañoo bàyyee seen bopp ci ngelaw li, kenn juratu fi sànni, ku ci ne yaa ngi toppatoo sa bopp ak sa njaboot. Li wérte wóor daal mooy terrain bi nga xam ne mooy terrain waxante. Buñ fa demee nañu waxante, kenn ku ci ne soo waxee sa morom tontu la. Bu ñu àggee ci jëlantey kurpeñ, ku yebu wagas say loxo xam ne yow mii ci yow lañ jëm si. Waaye menaces yi moom jaru ko, parce que fii loo fi def waay waaye nga ca wet ga mënal lu fukkam Ne patt noppi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.